Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen. Ñu dellu si ci liñ doon ànd rek. Kon ñu tàmbale ci tabian yi, tàmbale ci tabian wu Khady Senghor, incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee moom Khady Senghor, tabian bi mu am dafa nekk maa yu, maanaam tabian moom ndox la, moom Khady Senghor, incha Allah mu xamee ko noonu. Tabian bi ndox la, waaye étoile moom Khady Senghor dafa nekk xamar, maanaam weer, nekk nag sixième position ñi seen tabian doon ndox. Bu ko defee moom Khady Senghor baax na muy saraxe lépp loo xam ne fruit la rek, dina ko jariñ bu baax, incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee buy saraxe soow tamit baax na, mu xamee ko noonu. Bu fonkee lu bleu tamit aussi baax na ci moom, c'est-à-dire couleur bu bleu dina ko arranger lool par rapport ak maanaam ay rawxaanam ak yooyu ci aju. Bu ko defee moom Khady Senghor baax na aussi mu fonk heure yi nga xam ne moom la étoile am taxaw, di ci dàkk sarax, di ko ci génne, dina ko jariñ. Bu ko defee nag dimanche bi 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Lundi bi incha Allahu taala 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Mardi bi incha Allah 11 heures, bu demee dafay dellu si incha Allahu taala bu soobee Yàlla mi dara teewul 18 heures. Mercredi incha Allah moom Khady Senghor mu xam ne étoile am 8 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu si 3 heures. Jeudi mu xam moom Khady Senghor étoile am dafay génn bu àndeek dogal Yàlla, étoile am boobu di xamar une heure benn yoon boobu, astaghfirullah, midi benn yoon boobu rek lay génn. Vendredi 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu 16 heures. Samedi incha Allah une heure benn yoon boobu lay génn. Donc kon mu xamee ko noonu moom Khady Senghor. Ñu fàttali ne heure yi ñuy wax ne moom la étoile bi génn dafa baax nit ki xam ko, parce que loolu bu ci dàkkee sarax yi day mel ni day yóbbante. Donc loolu day baax lool ci moom pour situation bi gaaw a décanté wu. Aussi bu amee sarax, bu amee càngat boo xam ne ubbiku la wala leneen leneen lu mu mën a doon, bu ko dàkkee ci heure yooyu aussi baax na. Ba tey bu fekkente ne dafay ibbi place wala beneen xeetu détail bu muy def di ko tàmbale, bu dàkkee heure yi nga xam ne nee nañ ko moom la étoile bi di taxaw, baax na. Waaye nag lu mën a xew, heure yi moom na ko dàkk lool lool, dina ko jariñ incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Bu ko defee kon moom mën nañ yem foofu moom Khady Senghor te jàll ci keneen incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla mi dara tëwut, waaye mu fonk heure yooyu bu baax a baax. Bu ko defee boo jógee ci Khady Senghor, da ngay ñëw ci Sophie Diatta. Sophie Diatta, bu ko defee moom Sophie Diatta, tabian bi mu am dafa nekk naari yu, maanaam safara. Étoile am nag moom Sophie Diatta nekk mustari, incha Allah bu soobee Yàlla. Mu xam ne moom cinquième position la nekk ñi seen tabian nekk safara. Waaye moom Sophie Diatta moomu dina baax mu xam ne war na di saraxe pain lu baree bari, war na di saraxe mbiskit lu bari. Yooyu sarax baax na ci moom, dina ko jariñ, dina yokk ubbeekoom, surtout dina ko musal léeg-léeg ci làmmiñ, dina am lu mu ko ci dimbali. Mu xamee ko noonu moom Sophie Diatta. Waaye nag lu mën a xew, su ci boolee tamit léeg-léeg mu def sarax bu mag, maanaam mu togg laax yu bari, boobu moom amul lim, lu mu gën a bari baax na, tàmbalee ci 3, 7, 9 jëm kaw ci ay boolu laax, lu mu ci def rek. Bu dee nag ay xale yu amagul bàkkaar, loolu moom xam naa du yomb, waaye bu dee ay xale yoo xam ne daal mesure guñ laa bëgg a wax, ñu lekk ko mu gën ci moom. Bu ko defee ci daara it mu gën a baax incha Allah. Bu ko defee nag heure yi nga xam ne étoile am daf koy taxaw ngir mu mën ko takk di ci jariñu, heure yooyu dimanche 10 heures la, bu demee day dellu si, astaghfirullah, dimanche midi la, benn yoon boobu rek lay génn. Lundi incha Allah bu soobee Yàlla 9 heures lay génn étoile am, bu demee day dellu 16 heures. Mardi une heure, benn yoon boobu la étoile am di génn. Nga xam ne kon mardi boo ko joxoon saafara boo xam ne pour ubbeeku la, su ko dàkkee heure boobu baax na. Bu nekkee tamit mercredi, su jëlee lu mel ni 10 heures baax na, parce que étoile boobu taxaw, non seulement étoile dafa baax ba pare, moom étoile am dafa leer, wuti naag sax ñi nga xam ne seen étoile dafa lëndëm. Donc mercredi bi étoile am 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Nga xam ne kon moom souvent li koy sonal rek mooy xëy na cat wala nit jéem ko liggéey wala yu demee noonu. Waaye bu fekkente ne yoonam normal na rek, dara loxo dugg ci, dafa war a gaaw, parce que étoile bu leer la yor ndeysaan. Bu ko defee jeudi étoile am 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Moo tax jeudi mën na doon journée bu neex ci moom. Vendredi 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi 8 heures, bu demee dafay dellu si incha Allahu taala 3 heures.
Mu xame ko noonu te góorgóorlu ci incha allahu taala. Heure yooyu bu ko fonkee, Yàlla mën na ko dindi, defal ko sutura, defal ko teraanga, defal ko jàmm bu baax a baax. Waaye lu mën a xew rek incha allahu taala mu jàppe ko noonu. Bu ko defee am nañ yéene tey dagg benn xaatim, sol ci benn ay alquranul karim incha allahu taala, expliqué ko bu àndeek dogal Yàlla. Am nañ yéene ji, Yàlla na ko Yàlla mottali. Dinañ jël benn xaatim dagg ko, sol ci benn jumla, c'est-à-dire ñu sol ci benn ay alquran, wax la niñ koy jëfandikoo. Loolu incha allahu taala dina la jëriñ. Ñu njëkkante kii bi daal di ñëw jël beneen tur incha allahu taala bu soobee Yàlla, mooy Aliyun Ba. Bu ko defee Aliyun tabia bi mu am dafa nekk ma yu moom ndox la, moom Aliyun Ba. Étoile bi nag nekk mariix, moom nag étoile bi dafa lëndëm. Mu xamee ko noonu, moom Aliyun Ba, étoile bi dafa lëndëm, mariix la, waaye nag quatrième position la ci seen tabia doon ndox. Bu ko defee nag moom lu mel ni jën mu di ko sarax baax na, lu mel ni mu jëndoon essence wala gasoil joxe ko, maanaam dimbalee ko ay baykat wala ñoo xam ne daal yittewoo nañ ko, mu saraxe ko daal ci gàttal. Donc loolu dina ko jëriñ. Ndox aussi bu neex bu ko doon saraxe dina ko jëriñ. Meew, c'est-à-dire meew comme meewu ndox yi, bu ko doon saraxe dina ko jëriñ. Ba tey sax boisson yi xew bu ko doon jënd di ko saraxe dina baax ci moom. Bu doon njar soow tamit lu bëri, waaye soow bu ko njaree mu koy digal mu def ci tàndarma wala mbiskit, suukar ko, jox ko ay xale. Donc loolu baax na ci moom loolu incha allahu taala bu soobee Yàlla. Bu ko defee nag étoile am boobu naam dafa lëndëm, waaye daal moo xam ne dimanche mooy génn 1 heure, lundi mooy génn 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures, mardi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures, mercredi 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures, jeudi 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si incha allahu taala 15 heures, vendredi bu soobee Yàlla mi dara tawut midi benn yoon boobu lay génn. Samedi de moo ci topp, waaye samedi bu mu xam ne incha allah 9 heures day génn, bu demee dafay dellu si 16 heures te mooy 14 heures. Kon mu xamee ko noonu te bàyyi ko xel incha allahu taala, góorgóorlu ci. Bu ko defee Yàlla ñu ñaan Yàlla mu dolli sutura, dolli jàmm, dolli teraanga. Bu ko defee kon mën nañu yem. Ñu yem foofu incha allah.
Na Yàlla yokk sa fan.